Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Del bës like bi te nga abonné. Yow mi abonné wut, du la wàññi dara, ndax loolu mooy dooleel kër gi, Ngaabu Xam-Xam TV. Jamaalul axbaar al xaalam, maa ngi leen nuyu di leen siyaare. Waa yéen ci jàmm, siyaar naa leen lu bari. Sëñ Cuun, maa ngi lay siyaare. Sëriñ président bi, li mu def noonu la de, wax dëgg Yàlla, man ànd naa ci de. C'est parce que li mu wax it, loolu c'est diplomatie, wax dëgg Yàlla, ndax réew mu àdduna it daa loo xam ne diplomatie la. Ndax Iran fii mu ne nii, lii sax ak sant Yàlla la, ndax li tax mooy lii dafay ubbil Iran beneen porte boo amee ab seetlu. Ndax Iran fii mu ne nii wane na boppam ba noppi. Wane boppam gi mooy la mu doon wax ne dana ko def, demal wuy yaay, ñu ñëpp naan mënu ko, mu tijj ko, mën ko, def ko ba ñoom nag ñu si biir xam nañ ne fii mu ne nii fen wi Amérique doon fen ci seen kaw, fii mu ne nii fen woowu léegi feeñ na, muy Amérique da leen a jëndee Israël. Te Israël moom mu gën a fonk teewut ma ngi si biir lu méttee méttee métti. Waaw, mi ngi koy si biir ci Hezbollah, mi ngi koy si biir ci Iran. Léegi si biir gu métti ko nga xam ne mi ngi am, lan moo ko sabab? Mooy joxe defin wi ñu def. Léegi Amérique tenté na fépp, jàllut. Léegi nag média bi moo ko dese, faaw ñu jéem a jël média bi ngir di médiatiser li ñuy def ñoom, ak di propagande, ak di defar ay vidéo yoo xam ne dara du ci dëgg, dara du ci dëgg, di wane ne door nañ fi, def nañ fi. Yooyu yëpp programme nañ ko. Maa ngi doon dégg sopp na bi de wax naan am xaw ma Abdou Diagne, benn waay joo xam ne maanaam filmam bu mu séewoon moom la gars yi jël mu ji ca mer. Li may faral di wax rek, golo moom bu demee bay gas rek jaaxle na. Fi nga xam ne Iran it moom li mu bëggoon ci pays golfe yi atteindre na objectif am. Boo xoolee li tax mu nangu bàyyi war rek, da ngay xam ne atteindre na objectif am. Te gis nga it kàddu gi mu leen bàyyee, kàddu goo kàddu diplomatie la. Waaw, léegi kon day demee ne guerre du sur ba neutre gën ci neutre woon, nga xam ne kenn déparé wut ci seeni base, ndax jàppoon nañ ne tey lii leen Iran di wax mënta ne, mënul ne, mënta ubbi front yooyu yëpp. Léegi Iran ñëw def loo xam ne mboolem Occident yi ñoom ba tey loolu da leen a yéem, ba tey dañoo continuer di ci débat. Beneen ba ca it ñu gis ne ñoom seen wàllu économie mi ngi gën a paralysé. Amérique it gis na ne économie mi ngi gën a paralysé. Amérique génn fii ne moom mooy contrôler léegi Hormuz, moom moo koy contrôler. Suuxal na lu ëpp 20 bateau yi kii. Tey jii gis ngeen ko liñ génn waat, communiqué bi ñu génn waat daan ne lu mat 10 bateau. Ñoom ñooy wax, ñooy weddiwaat seen bopp. Kon propagande bi ma doon wax, nañ ko bàyyi xel, propagande bi da cee bëri, te Amérique day propagande, mais li mu wax amut. Lim ne dëgg la nag, am na yoo xam ne moom bateau yoo xam ne bombardé nañ ko, mais du yëpp lañ bombardé. Waaw, du yëpp lañ bombardé. Comme que ñoom seen bateau bi nga xam ne liñ ko àndal ci wàllu kaaraange ni mu toll, te teewut saa yu ko Iran bëggee touché, touché ko. Ñoom tamit noonu dong la demee, ndax puissance mondiale moom la. Iran ni muy amee pexe pour toucher ay bateau te mu doon puissance mondiale, noonu la amee pexe moom pour toucher ay bateau. Loolu dafa war a leer ci ñëpp ñoo xam ne loolu du feebalu Iran, lu war a am la. Nit ki nag mënoo di ko dóor ba noppi ne du fayu. Loolu la wolof di wax naan mbaam sax ku ko ngàdd yat bàyyi koog loolaam. Loola nag xam ngeen la ma ci jublu, mooy li sëñ Malick doon wax, dagg der gi. Sëñ Malick ay yom boobu moom daf may faj. Kon loolu dafay mat a bàyyi xel. Beneen ba ci tegu it, nii nga xam ne doxe na ko ci taxawaay yi nga xam ne taxawe na ko, lu ama ama am solo la ci Iran ngir mu gën a mën a taxaw, gën a mën a observer, gën a mën a bàyyi xel. Waaw, ndax day tax maanaam mu gën a mën a observer waat li xew ci biir réew mi ak yenn ti kuréelaan yi nga xam ne ñoo ngi ci biir Amérique di leen jéem a influencer. Te ñoom fii mu ne nii li xew ci Moyen-Orient moo leen tiitloo. Waaw, ndax ñoom lu ëpp 3 mois ñi Amérique doon wax ak ñoom, te jàppoon nañ ne lii Iran wax ci golfe bi, ne pays golfe bi yëpp dana leen frappé, jàppoon nañ ne Iran amul kattan boobu, amul capacité boobu. Léegi Iran ñëw na confirmer, Iran dafa def confirmation. Comme que confirmé nag, mën na taxaw na tekk di leen xool, concentré wu nag léegi nag ci ñaar ñi nga xam ne ñoom la janloon, muy Amérique ak ñi nga xam ne ñooy Israël. Bu ngeen gisee bi mbir yi tàmbalee bi léegi, benn Hezbollah moo ci dugg woon. Hezbollah li tax mu dugg ci dugg Hezbollah moom, li am solo te am solo mooy dem ba jeex, mooy tax mu am li mu bëgg. Mais cessez-le-feu bee ñu defoon, da koo defoon rek ngir mën a defarwaat, waajalaatal boppam, comme ni Israël doon waajalaat boppam. Moom it loolu la doon def, doon waajalaat boppam.
Israël yàgg na di wax naan Hezbollah mi ngi jot ay ngànnaay, ba tey mi ngi recevoir ay ngànnaay. Hezbollah nu ne waa ji attaqué na ko, di jàpp di rey ci ay ñooñam penn par kenn, kenn par kenn, te xam na ne lii nii jëbul kër. Waaye nag faaw day am loo xam ne occasion la. Moo tax bi guerre bi laataa muy tàmbali, ci la ki jiite wàllu sixa yi ci biir Liban wax lu leer nañ ne bis bu ngeen dof dofloo ba laal sunu kilifa gi, mooy na ngeen bàyyi xel ne ñun sixa yëpp dana dal ci seen kaw. Waaw, muy discours bu radical boo xam ne def na ko. Ba mu ko defee, dañoo jàppoon ne lii nangam. Moo tax bi lii amee, Naïm Qassem génn na ba doon waaj a def déclaration, bàyyi ko. Booba ñu ngi doon amal seen réunion ak di étudier mbir yi nan lay demee. Moo tax bu ngeen gisee Hezbollah ni muy def, su demee ba Iran wala bombardé, day bàyyi ab diir ba xam ne Iran ngi bombardé, mu doog a naaw def roquette yi muy def. Ñoom ñu nekk ci intercepté missile yi ñëw dal. Iran bi mu demee ba xam ne ba tey bëri na avion yu jóg di bombardé ci Liban, gis nga cong yu mujj yi ci côté boobu la ko amale, muy base yi nekk foofu noonu, base militaire yi. Biñ bombardé ci wetu kii bi, nu mu tuddati, fii nga xam ne mooy centre nucléaire yi ci wet ga, moom it mu bombardé ci wetu Dimona. Kon Iran ci tactique bu yéeme la, te lii day tax mu gën a concentré wu ci li muy def. Bàyyi sëriñ man waa président bi lii mu def ànd naa ci de. Waaw, ndaxte fee moom réussite na ko ba noppi, ndax léegi naaree lañ la leen umpoon, léegi leer na leen ne Amérique tegu fi ngir di leen garanti, ñoom Israël lay garanti. Ñoom naar yi ñoo dem ba waxal ko seen bopp. Amérique dem na ba xam ne mënatu leen a aar, kon ci diplomatie dong la mën a jaar ngir lim bëgg am. Léegi Nations Unies wax na, dugal nañ fa ay kalaame, kalaame nañ, moom it def na li mu war a def. Lim leen xamal mooy Iran dafa def benn, maanaam président bi, yéen ngi jàpp ne dafa coone, mais président bi dafa def communiqué bu extraordinaire. Waaw, wane na ne kon ñoom dañ cee dugaloon seeni loxo, defuñu ko direct, mais dañ ko def indirect, ndax ñoom ñoo ko libéré seeni base aérienne, ñu jaare ci ñëw bombardé ma. Waaw, ñu jaare ci ñëw bombardé ma. Looloo tax may amal ay bombardement ci seen biir, waaye bu fa dakkee rek dakk fii. Waaw, ndax njëkkewu ma ko, ñoom ñoo ko njëkkee. Ñoom bu dakkee ci ñoom rek dakk ci man. Léegi Iran xam na ne léegi lan li mu bëggoon mooy profité na atteindre ko. Loolu mooy lan? Yàq na mboolem système défense ak radar yi nekkoon foofu yëpp, yàq na leen ba amatul njariñ. Yàq na yëpp ba amatul njariñ. Amérique lam fa perte kenn mun laa wax nu mu doon. Léegi nag bi ñu tàmbalee di wax, ñu gis chaque jour bombardement yi fi muy gën a métte mooy Bahreïn ak Émirats. Jëf yi muy jëf biir Iran moo tax ba fii mu ne nii bëri na ñoo xam ne ñu ngi taxaw di kalaamee Amérique ci jëf ju ñaaw ji mu def ci école boobu noonu. Kon Iran foofu moom dafa atteindre objectif am bi mu bëgg, li mu bëggoon maanaam ci côté boobu Iran am na ko na mu ko bëggee. Léegi nag lan moo des? Mooy nag mu def face à face ak Israël, moom moo cee gën a dee. Léegi tey négociation am, ndax li doon dem ci réew yooyu yëpp bu lépp contré nag def vers Israël ak ci port avion yi. Léegi tey ngeen gis beneen ba tegu yi di port avion boobu ñuy waxaat naan mi ngi ñëw, mi ngi ñëw. Sëñ bi doon nañ fi wax naan ñaari port avion yi ñi ngi ñëw, léegi ñu yegg si na ci te mel ne rapporteur u match rek nga gis pour américain yi. Sëñ bi mel ne rapporteur u match rek, ñu yegg si na nangam mi ngi nan lañ mujje daw, dañoo daw waqet. Ñàkk am lan, ñàkk a man lan leen doon doye moo tax ñu naan dañuy indi beneen. Te boobu bu ñëwee, incha allahu rabbi taala, bu neexee suñu borom mi nga xam ne mooy aji maye ji, bu soobee Yàlla dana maye. Te tey jii nag na ngeen bàyyi xel ne tey la Badar, tey la woon Badar. Kon nag ñoo ngi ñaan Yàlla suñu borom na mu maye woon ndam waa Badar, mu maye ko ndam waa Iran. Sëriñ président bi, communication bi mu def baax na de. Yéen da ngeen a xamul Iran wàllu communication moom, wax dëgg Yàlla, ah macha Allah, ñe moom duma leen ci tiital, ndax dañ koo man communication, dañ koo man seen diplomatie dafa baax. Beneen ba ci tegu, président bi nii mu muy seen ministre bi ni mu doxee ak président Sénégal bi, loolu da ngay gis ne ci biir wax yi, bu leen jàpp ne dafa moom wax na ci moom, mais nag ci biir wax yi mi ngi delloo respect peuple Sénégal ñi nga xam ne ñoom dañ leen a bëgg, di leen jàppale te di leen ñaanal. Kon day ñaari mbir yu bokkut. Corps diplomatie bi moom lay répondre noonu, mais ci biir wax ji population bi moom wax na leen lim leen war a wax. Kon dafa am yoo xam ne dafay mat a bàyyi xel. Li may ñaan daal, te jullit ñëpp di ko ñaan, ñi ëpp boog di ko ñaan, mooy Yàlla na Yàlla may ndam Iran. Te man rafet naa njort ne Iran am na ndam ba noppi. Waaw, ndax lu kenn xalaatutoon def na ko. Te Amérique liñ ko rayal bari na te da koy nëbb.
Cheikh Ahmadou Yedani demaan ziar naa la, masha Allah. Ah, yàlla na doon loolu, mais Bahreïn moom cim dañoo bon quoi. Safrullah sax du ma wax ay réew jullit naan dañoo bon, mais dañoo xuus ci jàppale ak Israël ak kii États-Unis. Mais daal en tout cas Iran li mu daaneel ci ay avion, yàlla na daaneel avion bi nga xam ni Tomer Bar moo ko yor, ndax moom moo jiite force aérienne bu Israël bi lañ wax. Mais moom fi doon nii daa bokk ci xujum yi, moom fi doon nii bokk na ci gars yi nga xam ne ñoo yor avion yi di def attaque yi. Yàlla na bokk ci avion yi yin daaneel rek, yàlla na yëgub avion ba Iran daaneel ko xaj. Mais Cheikh, man tey suba dama doon lire benn lii texte bu gudd, mais sama xel maam daal texte bi moom dafa dalal sama xel trop trop. Mooy ni nizam bi ak lu États-Unis mën a def, lu mu def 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 def, xukma bi moom du daanu mukk mukk. Régime bi fa nekk du maanaam du daanu fii yëg bokk États-Unis wàccut ak ay soldaaram def opération. Defe naa nag ñun ñëpp xaaruñu États-Unis wàcce ay soldaar biir Iran naan day def opération. Loolu moom ay ati ati at mën na koo diire. Buñ xoolee Gaza donc ak kuréel la fa nekk Hamas, Israël 7 octobre ba fi mu doon nii daanaka moo nga fa di def ay bombardement, mënut a daaneel Hamas. Waxuma la nag kii nga xam ni moom la ñuy wax ni mu jàppale Hamas.
Na ngeen def ak tey sant Yàlla. Iran daa waajal guerre bii de, da koo waajal bu baax. Te boo xoolee information bële rek day gën a firndeel lu bëri. Iran moom daf leen a défier. Waaw, ñu bëgg a dugg ci guerre bi. Iran chaque jour ak acte bi muy teg, ndax tegoon na acte boo xam ne wax ne mooy ki nga xam ne mooy Abbas Araghchi yi, wax ji ma waxoon ne ñoom yoruñ missile yoo xam ne mën naa atteindre biir Amérique. Dama yaakaar ne loolu communication bataille de guerre la rek ak communication diplomatie pour ñoom ñu jàpp ne kon ñoom amul menace boobu noonu, nañ jéem a xool nuñ jéem a dox jëm ci négociation yi. Kon kii dana suñ turbine yóbbu foofu yëpp danañ leen kii. Beneen ba ca tegu yi, seen militaires yi ñu jàpp, loolu moom du tey, fan yee ci ginnaaw la, muy ñooñu doon jéem a wàcc. Gars yi di wax naan ay loo fi indi rek ñu naan la ay artificiel la ak nangam sangam. Am na image yoo xam ne mën na doon artificiel, mais day wax. Waaw, pour ni Iran def léeg-léeg ne bu ngeen ñu defee nangam danañ def nii Dimona wane benn doonu lu ñu def, mais loolu message la bu ñuy lancé. Lu mel noonu moo xew ci militaires yi. Kii dañ doon jéem a def comme ni ñu defoon fee réew mi, loolu lañ doon jéem, ndax tenté nañ ko ci Kurdistan yi. Trump bi mu waxee ci wàllu Kurdistan yi rek la leen kii bombardé. Xëy na vidéo yooyu ñoo fuité nii, nit ñi di ko doog gis ni. Te Kurdistan yi ñoom ñëpp àndandoo wuñ ci. Te na ngeen bàyyi xel ne Kurdistan yi coolee fi nekk rek, waaye ñemewoon Iran de, ndax ñoom xam nañ waa Iran yi ñu capable, xam nañ ne Iran ñoom ay Perse lañ, ay xeexkat lañ comme ñoom, te ñoom dañoo xam stratégie guerre. Te beneen ba ca tegu muy Iran bu doon guerre ak ñoom, li ci ëpp mën na cee néew lu muy dee ci ay soldats, waaye ñoom dana leen rey ci wàllu drone yi, ci la leen di faagagale. Te frappe bi mu def ci ñoom yëpp ay drone la yu mu leen faagagal. Moo tax ki jiite Kurdistan léegi delloo avance. Te Amérique ñoom chaque jour ñooy wax léegi weddiwaat seen bopp léegi, ndax Trump moo waxoon ne ñu ngi wax ak Kurdistan yi ngir fexe nu ñu wàcce. Ñu ne leen bu ngeen ko defee danañ bombardé Dimona. Ñu def ñu Iran def dëgg, ñoom ñu jàpp ne Iran day kaf, ñu bombardé ci wetu site nucléaire Iran yi, Iran delloo leen bombardé ci wetu Dimona. Iran fii mu ne nii bombardé gi muy bombardé du question site bi moo ko yitteel, boo ko bëggee wàcce da koy wàcce, waaye loolu lépp menace la bu muy teg ci seen loxo pour ñu xam ne lim leen waxoon ba tey mi ngi fi. Ci lañ dem ba xam ne loolu mënul ne, ñoom ñeddan ñi delloo avance, delloo avance. Te na ngeen bàyyi xel ne Kurdi yi du ñëpp ñoo ànd ci xeex contre naan doon jéem a programme pour xeex contre Iran. Am na ñoo xam ne ay Kurdi lañ ne ci biir Iran, ñoom dañoo taxaw ngir défendre Iran. Tey jii rek information yi mi ngi fiy jaar ne bis buñ jéemee kii danañ xeex contre ñoom. Mbooleem koo xam ne jug nga ngir xeex Iran, ñoom loolu lañ wax. Ñoom seen déclaration bi tey, information yi ma amoon ci bëccëg, loolu lañ wax. Danañ def faire face ak yow, jàkkaarloog yow, daan ne ana kan mooy ñeme di jàkkaarloog Iran ne da ngay def stress. Te loolu ginnaaw bi ñu amee information yi ne maanaam ñi jotoon a wàcc arme bi capté nañ leen, te dañoo bëri 180 nangam personne lañ rey nañ ñenn ñi, jàpp ñenn ñi, dañ koy doog a déclaré. Dañu Iran daf ne tekk di déglu Amérique. Amérique defu ci benn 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 kii ngir di jéem a rëy rëy loo ko nëbb. Moo tax tey jii nii nag Larijani doo génn complètement pour déclarer loolu, xamal leen ne leen def nañ ay prisonniers yoo xam ne prisonniers kii lañ, nu mu tuddati, Amérique lañ. Muy message bi ñu doon véhiculer fan yii nii, ñu bëri naan lii dëgg la ak du dëgg. Léeg-léeg message da nga dem wuti benn kii IA pour dëggale ko li nga bëgg a wax rek, mais teewul li ngay wax lu am la. Xëy na nag bu ñu demee ci yenn photo yi, mën na bañ a doon loo xam ne da ngay xool xam ne lii IA la, mais tey ak déclaration bi nga xam ne ministre bi moo ko def, Al Jazeera jàllale ko, dana tax Larijani def na ko laa bëgg a wax, ministre kii Jazeera jàllale ko, ñu bëri danañ doog a mën a comprendre ko, nangu li nga xam ne jàlloon na fi ci fan yi. Waxoon naa ci même lu mel noonu it moo amoon ci seen port avion boobu. Lan moo tax kon ñuy indiwaat beneen port avion bi? Man li ma bëgg ngeen ba ko xel mooy Iran ay jullit lañ, duñu fen. Lu xew ci ñoom dañ koy wax, luñ def ci noonu yi tamit dañ koy wax. Man nag mënuma nangu lu Américains yi wax ñu ne dëgg la, ñu demaat tuuti weddi seen bopp. Yow kii lu mu la wax boo ne du dëgg it, boo demee tuuti gis na dëgg la. Kon loolu ñun war nañ cee bàyyi xel tey moytu yenn manipulation yi. Beneen ba ca tegu muy Yaman mën na dugg ci guerre bi, mais stratégie de guerre la buñ teg. Biñ gisee ne ñoom ñi ngi wax ci wàllu terrestre rek, ci nga gis Hezbollah tàmbalee jóg fël. Ñu bëri yàgg naa di leen wax fii ci groupe bi ne leen Hezbollah néewut doole, ndax Hezbollah guerre na, mais guerrul yenn guerre yu tax maanaam mu war a néew doole. Te beneen ba ci tegu, bëri na missile yoo xam ne fu mu bëgg mu yegg ci biir Israël mën na faa yegg, te Hezbollah ba tey lu néew a néew la ci jëfandikoo, lu néew la ci jëfandikoo, lu bokkut ak bi rey Hassan Nasrallah la jot a jëfandikoo yenn yi, muy Fatah yi nii am na yu mu ci jëfandikoo bi rey Hassan Nasrallah, mais yi ci des yëpp da koo téye. Te Hezbollah day defar arme, moo tax te ñoom guerre, te ñoom ci wàllu guerre suuf dañ koo mën, rawatina seen kuréel gu yéeme googu muy force Ridwan. Force Ridwan boobu force bu yéeme yéeme lañ. Te gis nga niñ def jaar biir Syrie, ñu may leen foofu ñu wàcc fa doon dugg, ñoom ñëpp dañoo rey ñenn ñi, blessé ñenn ñi, dañuy nëbbu rek, mais rey na ñenn ñi, blessé ñenn ñi. Léegi Hezbollah mi ngi atteindre foofu noonu, attaque yi di metti ci côté boobu. Iran jawal, Iran stratégie guerre bi mu def mooy mbooleem base militaire yi ne woon foofu ak yenn ci kii départ yi nga xam ne fi la avion yi doon kii, mu bombardé foofu ngir yàq ko. Léegi Israël def benn bataille, wax li lu mat 80 dëkk ci biir Liban, mu ne leen nañu déplacé wu, day bombardé foofu. Léegi nag fii mu ne gis ngeen Hezbollah moom it répondre na ko ci loolu, ne mboolem ñi nekk ci côté Liban bi yëpp nañu déplacé wu foofu, day bombardé, lim ay dëkk, dëkk sangam, dëkk sangam, dëkk sangam. Biñ te ñoom xam nañ ne liñ leen wax la ñuy def, moo tax biñ leen ko waxee ci lañ daw. Ñeneen ñi jotoon a ñëw fii mu ne message yi ñuy véhiculé nangul mu génn, mais mooy ñoom waxoon nañ ne côté Hezbollah bi ñoom amuñu sécurité ba ngeen leen fi dellusiwaat, ñu gëmloo leen ne danañ téye seen sécurité. Loola nag lañ doon jéem a wéyal ngir bëggoon a jël lu mat 7 kilomètres ci biir Liban ngir aare ko ñi. Hezbollah ne loolu du ci dal, arme bi daal di reculer. Beneen ba ci tegu, gis nga gouvernement Liban bii bis bu jéemee complété Hezbollah ngir bëgg koo wër ndomba pour jéem a xeex Hezbollah, Hezbollah day daaneel état bi far benn. Foofu sax am na ko ma ci doon laaj, xaaral ma am lu ma ci leeral. Maanaam bu dee biir Liban dafa am ñetti pàcc yu nu séddale ñoom seen réew mi ci ni ñuy gouverner. Président bi chaque jour ci chrétianisme yi lay doon, chrétiens yi ñoom ñooy doon président chaque jour, kii doon président ci chrétiens yi lay bokk. Bu dee premier ministre bi, chaque jour ci ñi nga xam ne ñooy sunnite yi lay bokk, mooy premier ministre bi chaque jour ci sunnite yi lañ koy tànn. Bu dee président assemblée nationale bi, chaque jour ci chiites yi lañ koy tànn. Waaw, ñoom noonu lañ séddale seen réew mi. Léegi nag loolu noonu ñen ñoo leen ko tegoon? Muy ci jamonoy guerre bu njëkk ba, Nations Unies moo leen àttee noonu, defee woon ko noonu noonu, bàyyi noonu ba guerre bi mujjoon fay. Mais léegi lii nga xam ne dafa ñëwaat nii am nii, moo tax Liban toog na lu mat 2 at yoo xam ne amuñu président. Ci lañ def tout. France tamit manigancé loolu, ndax France moo leen colonisé woon. Boo gisee Sénégal ak Liban yi ñu bëri ñu xaw a bokk ay, léeg-léeg nga gis Sénégalais bu yor nationalité libanais, léeg-léeg nga gis libanais bu yor nationalité sénégalais. Loolu moo ko waral ngir colonisation bi ni ñu dugalante. Loolu bokk na ci li nga xam ne moo tax ñoom ñu dem ne dañuy wax France pour ñu ñëw teel leen seen sécurité, comme que ñoom ñoo leen colonisé woon, pour ñoom it am nañ fay intérêt yu bëri. Waaye na ngeen bàyyi xel ne ci biir Israël, France dafa am ay intérêt de.
Ci biir Israël, France am na fa ay station yoo xam ne station Total la, te France ko moom. Moo tax ci guerre bee jàll, guerre bu njëkk ba lay jàll, ci guerru Hamas bi, bi ñuy guerre Hezbollah, bi ñuy frappé ba frappé foo xam ne nag kii fa nekk ci la France, nga xam ne chaque jour bu ñu laalee loo xam ne moomeelu France la, nga gis Français yi yëkkati seen kàddu ne loolu waruñu koo laal, waruñoo def lii, waruñoo def laa, ndax xam nañ ne loolu ci seen, nga xam ne ñoom seeni intérêt moo leen yitteel, mais intérêt Liban yitteelu leen. Moo tax kii bu demee ba woowaat Français yi ci biir, man lu ma yéem lay doon. Mais nag Hezbollah it ñu yeewu lañ, ñu am xel lañ, ñu xam ni réew may doxe lañ. Te ci biir réew ma boo xaajoon askan wa ñett, comme ñetti pàcc yooyu, boo ko xaajoon ñett, ñaari pàcc yëpp Hezbollah la ñu àndal. Waaw, ñaari pàcc yëpp Hezbollah la ñu àndal. Ñu néew a néew a néew ñoo ci ànd ak kii ñi nga xam ne mooy état ba. Léegi nag Hezbollah jóg na, mi ngi empêché Israël mën a tijjandoo ñaari front yoo xam ne dafay metti ci côté am, comme doole ji Iran Israël amu ko. Moo tax dafay bëgg léeg-léeg biir bëgg a ñéeg pour bëgg def tout pour ne naa bombarder fii léegi, def lu tar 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 pour teg leen pression ngir ñu mën a jeexal combat, ngir ñu mën a jeexal guerre bi foofu. Mais loolu mënul ne. Hezbollah nag fii mu ne nii raid yi muy def, yéen ñëpp yéen a ngi ci teg seen bët, te dañ ne woon Hezbollah daa néew doole. Bu ma ñëw ci côté Yaman. Yaman dañoo amoon benn déggoo koo xam ne am na ci diggante Amérique ak Yaman, muy seen coalition boobu ñu tegoon, muy Angleterre ak Amérique ak ñenn ñu ci àndal. Bi ñu guerree guerre guerre guerre, xam ne li jëmut kër, ci lañ def benn kii ba nga xam ne ñii di israélien dañ doon wax naan Amérique da leen a bëgg a tayle. Moo tax mu dem signé ñi nga xam ne ñooy Yaman ngir bëgg ñoo seetaan. Léegi bi mbir yi amee, Amérique fi mu jaar moom ngir mën caa ngooy ne ba léegi kon foofu éternel naa fa sama objectif, mooy bi mu bombardé rayoon seen premier ministre bi ak kii yi noonu ci ñenn ci membre gouvernement ba, te trahison amoon ci. Léegi nag Yaman mu dugg ci guerre bi du dara ci moom, mais lii Yaman fi mu taxaw mooy dafa taxawee ne waa Moyen-Orient bi, muy yenn réew yooyu, buñ ci jéemee dugg rek, Yaman ne leen dafa ci dugg, te nee na buy tàmbalee moom ci Arabie Saoudite lay tàmbalee ak Israël doog a jëm fu muy jëm. Loolu menace la. Moo tax gars yi ne tekk ngir jéem a xam ne kon fan lañ war a jaar. Looloo tax ñoom it ñoom ñu def lu mat juróomi lettre yoo xam ne yóbbu nañ ko Nations Unies pour kalaame fee Iran. Léegi nag Yaman dafa taxawee di xool bu ci Européens yi naree dugg, da ci dugg. Fii mu ne foofu la taxawee. Fii mu ne nii Angleterre nag wax na ne da ciy dugg ba nee na Diego Garcia da koy joxe. Loolu nag moo tax fii mu ne nii ñoom it waa Yemen yi yëglu ne ñoom danañ dugg ci guerre bi. Mais fii mu ne nii foo gisee ne Européens yi tàmbali nañ di ci dugg rek, ñoom dañuy dugg direct continuer. Te bu ñuy dugg moom danañ xam ne jàmbaar yëngu na, jàmbaar yëngu na. Ñi nekk Iraq moom tàmbali nañ moom booba, ñoom moom xaaruñ dara, booba lañ tàmbali. Muy base, rawatina nag ñoom bi ñu tàmbalee rek ci base aérien bi nekk Iraq, ñoom ci lañ tàmbalee, ñoom ñu def seeni opération foofu. Xeex nañ fa ak ñi nga xam ne ñooy Irakien yi, xeex bu métti ba fii mu ne nii gouvernement Amérique wax na ne yéen Américain, bépp Américain bu nekk biir Iraq na nga wut foo làqatu, ndax Iraq amatul sécurité ci ñoom. Kon lan moo waral loolu? Mooy ña nekk foofu. Amérique ñoo la gën a xam li xew. La ñu tante woon Venezuela nag lañ bëggoon a tante fii, te Venezuela du Iran. Iran nag génn waat na wax beneen phase boo xam ne dugg na ci, nee na fii ak 10 ans mën nay jëfandikoo lu mat 200 missiles, jëfandikoo koy ci ay drone fii ak 10 ans, te du ko wàññi dara, te dootul defar dara, te teewul da koy def, te ku teewul ni mi ngi continuer di defar. Te Iran day fabriquer di defar, ñu nekk Iraq dañuy defar, Hezbollah dañuy defar, Hamas day defar, ñee dañuy defar, Yemen dañuy defar. Kon loolu dafa mat a bàyyi xel. Guerre bii nag dana metti lool ci Iran de, waaye nag ci Amérique la gën a metti, ndax bis bu set ak la muy perte, bés bu set ak la muy perte. Fii mu ne nii boo doon dugg ci, bu ngeen doon dugg ci Occident yi, seen journaliste yi yenn yi, rawatina ci seen yenn sites yi, ñoom moom dañuy wax lu leer nañ. Yenn télé yi nag moom dañ leen a jënd rek, ñuy bëgg di véhiculer message yoo xam ne du dëgg, waaye lu ñu wax balaa yàgg ñu fi weddi ko. Beneen ba ci tegu, lii ñuy wax ci Netanyahu nag fa laay daanele. Netanyahu moom, sëñ bi, bu dee yéen siifur ngeen bi guerru Hamas bi tàmbalee ba léegi, gis ngeen bés bu set tweet ci kaw tweet, na ma ko waxee woon rek, tweet ci kaw tweet, génn ci kaw génn. Guerre du suur ba it gis ngeen nam ci doon doxe, bés bu set daanaka ci média yi lay yenn fa lay fanaan. Vidéo média, déggal vidéo tweet, vidéo tweet, vidéo tweet. Même guerre bi muy doog a tàmbale gis ngeen ko, bis bu set ak la muy wax, bis bu set ak la muy wax. Ci samedi ji rek gis ngeen samedi ji sortie yu bëri yi mu jot a génn.
Bii attaque bi amee nangam ak nangam ca ba ca beneen ba ca tegu it, ca deuxième jour bi, deuxième jour guerre bi it, gis ngeen génn gi mu génn, daal di génn nag tàllali loo xam ne ñoo ngi nii def ay vidéo am. Te chaque jour moom vidéo am la daan def, looloo ko weer, def ay vidéo am taxaw ne leen ñoo ngi nii, yéen waa Iran defal nañ leen liñ leen di defal, léegi nag yéen population bi yéen a ci des. Population bi génn na leen ñun ñoo ngi ci ginnaaw armée bi, ñoo ngi ànd ak régime bi di ko défendre. Loolu nag gëlëm loo leen. Bi bombardement yi amee ñu wax boobu ba léegi nag ci la lépp dagg. Smotrich daawut tiwit, da daan génn devant public di wax. Ben Gvir da daan génn devant public di wax. Te ñii nii ñëpp ba ci seen ministre de défense bi déclaré nañ ne rey nañ ko, te ñoom ñëpp dañ daan génn devant public di wax ak di dem ci seen boobu nga xam ne ñoom ñoo ko moom di wax. Te loolu lépp amatut. Kon nag xaayaan ko dégg séeréer, man moom mën nañoo wax lu ne, waaye li tax maanaam nga gëm ne yii ñii faatuwul, loolu moom gisaguma ko. Mooy guerre bi dem ba jeex tàkk, nga gis leen ñu nekkaat ci seen activité di doxe nan doon doxe. Te loolu ba tey jii amagut, ndax ñoom amuñu sago ci lii. Israéliens yi ñoo amul sago ci lii di xew nii, ñoom ñu nekk di toog nii di bind. Bind nag ku ne mën na ko, ku ne mën ngaa làqatu ci sa ginnaaw clavier di bind. Te beneen ba ci tegu it, na ngeen bàyyi xel ne kii mii nii defoon nañ ko ko. Man maa ngi doon fàtte seen waaja sax, man fàtte naa tur wa sax. Seen ministre boobu, seen ministère défense bu njëkk ba, Yoav Gallant, fii lañ waxoon ne deewut, dem montage benn vidéo def ko, nga xam ne mu taxaw di wax ne far fekk ne Yoav Gallant bu daan wax ouragan bi mu daan àndal, ñu gis vidéo bi muy wax ne tekk rek benn barab, te biir na la lii lu ñu programmé la. Waaw, ni ma ko mën a waxee nag, jaaxaan di tuur ndox moom, jàpp ne da nga tooyal nit ñi, sa bopp dong ngay tooyal. Ñoom li ñuy def dañuy kii rek.
Alliwaa u Naqdi noonu la tudd. Moom commandant la wala chef la daal ca armée ba, mooy armée bu Basij ca Iran. Nee na Israël ak Amérique xelum picc sax moo tane seeni xel, maanaam ay picc sax leen ëpp. Xeebu nañu lool ci seen doxalin, ndax nee na jële ay milliards Amérique, muy port avion ak ay missile yuy dal jar ay milliards ak ay avion yu jar ay milliards, ñëw ba ak si Moyen-Orient di dépasser bés bu nekk nga bëgg a dépasser lu toll ci 874 millions de dollars par jour. Jóg sarse say bombe di bombarder ji, dem ba Iran bombardé wul, dem ba Iran di bombarder Basij, camp militaire boo xam ni kenn fanaanu fa, dara nekku fa. Nee na Amérique ak Israël bombardement yi ñu mujj amal ca camp militaire boobu ngeen di dégg ñu di ko tudd, nee na camp ba Basij la, mooy que benn la ci camp Basij yi, mais nee na foofa dara nekku fa, dara nekku fa. Waaw, ay sukk naat dong fa nekk ak bunker ak yu mel noonu yoo xam ne dañ caa dencoon ay bagages, dem nañ bu yàgg, dara nekku fa. Nee nag loolu moo tax mu ni Amérique nag ko xeebu ca ñàkk fayda la, ndax mag bu dee def day def lu leer. Nee na nag ba léegi ci ay kàddoom, jot na sëkk nag fi mu ne nii ñu exploité occasion bii ñu am ngir far complètement ki nga xam ne moo di Israël, ngir nag man koo waajale teewaayu Mahdiyu. Xam ngeen Iran dafa am Mahdiyu bu muy xaar, Israël am na Mahdiyu bu muy xaar, les Chia yi am na Mahdi bu ñuy xaar, Israël les Juifs am nañu Mahdiyu bu ñuy xaar, islam am na Mahdiyu bu muy xaar, les chrétiens am nañu Mahdiyu Masih bu ñuy xaar. Ndax benn Mahdiyu bi la wala Mahdiyu benn Mahdiyu bi la, dafa am ay xar kanam yu bari, benn bu ci nekk, kenn ku ci nekk na mi feeñe ci yow, wala boog kenn ku nekk ak sa Mahdiyu la. Ndax ñoom bu ñu dikkee dañuy ànd nekk benn, wala dañuy wuute comme nii ñu wuutee ñun ci suñu biir? En tout cas affaire yi jar naa xoolaat de, jar naa jàngat. Am na ci, defe naa am na ci ñoo xam ne ñi ngi ci mboy gi de. Waaw, ma jéggal ci kàddu yi, waaye ama àdduna bi man li ñuy wax, man nit ñi li ñuy wax, man daal affaire yi jàll ja, man daal affaire yi jaaxal na ma. Baax na léegi daal lu ci man di am. Nee na daal Far Israël complètement sur terre, nga xam ne dootul exister wala boog gox bi dootu fi nekk, ñu effacer mboolem force américain yi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi. Loolu nee na war nañu koo def ngir waajale ko ñëw gi nga xam ne Mahdiyul Muntasir ci la war a ñëw ci kaw suuf. Du yomb de, moom yomb de, ndax yéena leen fi bàyyi, bàyyi leen fi bañ sax fii ren. Européens yi, américains yi ñu bàyyi foofu ba ñu sax fii ren, bu leen fi bëgg Moyen-Orient bëggee génneet, yaakaar naa du yomb de.